مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm, waaye di ko sàkku ci yéen. Di ñëw nag ci ab téere bu ñu tuddee Alburdatul Madih awil Burdatul Mubarak awil Burdatul Muxtaar, di téere bopp Cheikh Muhammadul Bushiri moo ko taalif jëme ko ci sangu-sang yi salawaatullahi wasalaamu alayhi, yonent bi. Mag ñi ci seenu bëgg lu baax tax bu fani gàmmu gi ñëwee, te mooy bu ñu duggee weer wii di weeru gàmmu, ñu ci daan gungente di jàng burdu bi, di ko firi fukki fan yu njëkk yi. Fukki fan yi daal di jàll, ñu teg ci benn fan, fukkeelu fan baa ñaar ñu gàmmu. Wax nañu ni nag loolu li ko sabab mooy mag ñi dañoo seetlu ni téere yi bu ñu xasee dugg weeru gàmmu, guddi gu nekk tudd nañ ci ni ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi juddu. Kon wax nañ ni kon mi ngi gane àdduna ci bés bu njëkk bi, ñii ni déedéet bésu ñaareel bi la, ñii ni déewaay bisu ñetteel bi, ñii ni bisu ñeenteel bi. Ñu toppe ko noonu ba fukki fan yëpp, bés bu nekk dina am benn boroom xam-xam wala ay boroom xam-xam yu wax ni guddi googu ci la sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam juddu, maanaa gane àdduna. Waaye fukkeel baak benn néew na nga gis boroom xam-xam bu wax ni ci la yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi gane àdduna. Waaye fukkeel baak ñaar nag li ëpp ci boroom xam-xam yi dëppoo ci ni ci la yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi gane àdduna. Cheikh Sayyidil Haaji Malik radiallahu anhu, li muy taalif ay téere li muy bari bari, danañ ci tudd benn rek, mooy téere bu mel ne Xilaas, nga xam ne 30 bunt la. Jekkoon na ci jël ko fa fukki fan yi burdu yi, maanaam fukki fan yi jëkk ci weer wi, bés bu nekk mu jàng ñetti bunt. Bu ko defee bu fukki fan yi jeexee mu tolloog téere bi. Waaye mag ñi, kilifa yi, boroom xam-xam yi, boroom wilaaya yi, boroom daraja yi dañoo bàyyente xel, ba tax mu jël qasida burdu bi nga xam ne Cheikh Muhammadul Bushiri moo ko taalif, moom di ci barkeeloo ci fukki buntu yooyu, muy fukki guddi yooyu. Moo taxit bis ba nga xam ne moom siiwewul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àdduna, ñu def ko bis bu ñuy noppalu. Bis ba ca topp nga xam ne ñu bari bés boobu la ñu wax nag, ñu jël bés booba def ko bésu gàmmu. Cheikh Muhammadul Bushiri bind téere bii ci yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi. Waaye nag ñu wax ne moom Muhammadul Bushiri dafa amoon benn feebar, ñu wax ne feebaru sem la, mu xaw a mel ni lu paralysé, feebar boo xam ne dafa jàpp benn côté ci moom. Ba nga xamee ne xalaat na bind ci sangu-sang yi salawaatullahi salaamu alayhi, Mu mel ni dafa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di raay côté booba nga xam ne dafa am feebar, mu daa di wér. Loolu dana ko waxi ca bunt yu mujj ya. Waaye tey dafay def li ñuy tuddee xasal. Xasal mooy ku mel ni dafa am ab xale bu jigéen bu muy waxal, waaw, bëgg koo convaincre ci ay wax ba jël ko soxna. Kàddu yooye di dox seen diggante, loolu lañ tuddee xasal. Mu tuddee ko moom, kon moom la ñuy dugg tey ci bunt bu njëkk bi. Waaye mu tuddee ko itam, maanaam mu def ci itam li ñu tuddee shakwal xaram, maanaam jàmbati ay metiti aji bëgg koo xamante ni dafa sopp ba cofeel ga ëpp ko doole, mu ji nekk metit ci moom, jàmbat ya muy jàmbat, ndax cofeel dana ko wax. Cofeel bu yàggee, maanaam ak mbëggeel bu yàggee, ñu indi metit ko. Loola mooy bunt bi. Moo tax mu def li ñuy tuddee xayal, mel ni dafa am jeneen jëmm ju muy waxal, te kat moom mu nekk moo nekk ci problème rek toog, mel ni dafa am lu muy waxal di tontu loolu. Moo tax mu ne amin tadakkuri jiraanin bi di zalamin masajta damaan jara min muqlatin bidami. Nga ne amasajta, ndax dangay jaxase damaan ay rangooñ jaraa yoo xam ne dafay daw, min muqlatin tukkee ci nagu bët, bi damin ànd ak deret. Waaw, lan moo ko waral? Mu ni min tadakkuri jiiraanin, ci fàttaliku ay dëkkandoo yoo xam ne da ngeen a dëkkoon, bi zalamin, ci bërëb buñ naan si salam. Waaw, mel ne jëmm ji ñaar la, daf ko laaj: ah yow de say rangooñ a ngi génn, xanaa si zalam ga ñu nekkoon, dëkkandoo ya nga fa dëkkaloon, xanaa ñooñu ngay fàttaliku, wala si zalam ga nga nekkoon, dëkkandoo ya nga fa dëkkandooloon, ñoom ngay fàttaliku ba tax sa rangooñ yi di génn, yemul ci génn gi di jaar ci sa mbaru bët yi di wàcc sax, waaye dafa mel ni dafa jaxasoog deret. Mu mel ni ki muy waxal wuyuwu ko, dafa noppi rek. Mu ne am habati riixu min tilxaai kaadimatin wa awmadal barqu fi zalmaai min idami. Am habat, wala boog dafa upp, ar riixu ngelaw la, waaw, min tilxaai kaadimatin, jóge côté kaadima, wala boog yow kat yaakaar dama fàtte naa ni jaaroon nga bërëb bu ñu naan kaadima, xanaa ngelaw lu neex lii di upp jóge côté yooye ngay fàttaliku ngoon ya nga xam ne danga daan génn nga di féexlu, ngelaw yooyu di la upp, xanaa loolu moom moo dem ci sa moo ñëwaat ci yow ba sa xel dem ci kaadima. Ba tey tontu amul. Mu ne wa aw mada, wala boog dafa xuuy, dafa ni raymet albarxu melax fi zalmaa i ci lëndëm min idamin te jóge maanaam idam laala moom idam la ko defee, maanaam wala boog bërëb boobu ñu naan idam, nga xam ne boo fa masaana nekk di dox ci lëndëm ba melax ni raymet, noonu ngay firee ko. Mu ne wala boog loolu dafa am ba sa xel dem ci bërëb booba. Ba tey tontu amul. Mu ne waaw, mel ne dafa mel ni Cheikh Mahamadou Bachir yi ñaari jëmm la, am na jëmm juy wax, waaye am na jëmm yoo xam ne moo koy tontu. Léegi nag jenn jëmm ji rek mooy wax. Mel na ni gis na kenn ki mu jaaxle lool, waaw, di def yoo xam ne mënul ñàkk ni dara la, moom muy nappatu di laaj lii lu mu war a doon. Waaw, napp na ko ci, laaj na ko ay laaj, tontu amul. Waaw, laaj na ko xanaa dëkkandoo ya nga dëkkaloon ca siidalam, ñooñu ngay fàttaliku, moo tax sarango ñi nii di génn, wala boog ngelaw la la daan upp ca Kaazima, lu mel noonu dafa upp sa xel dem ca bërëb booba, wala boog melax dafa ni ray met niroog melax ga nga xam ne moo la daan dab ba ngay dox ca lëndëm ga ca bërëb bañ naan idam. Ba léegi tontu amul. Mun yaa lii dooni ma neenu neen la, ndax waaw, fama li aynayka, bu fekkee danga ma bëgg a wax ni do dara, léegi lii moom layal ko. Fama li aynayka Ana lan moo ñeel sa ñaari bët yii? In qulta, ba yow boo waxee ni leen ik fufa, fegu leen yéen ñaar, xamataa ñu gën a dotti rangoñ. Maanaam yow sa rangoñ yaa ngi génn ba léegi, yaa ngi jéem a ferental, yaa ngi téen, yaa ngi fomputu, bëgg rangoñ yi arrêté, waaye mënta arrêté. Kon dara la, ndax yow sa jëmmi bopp yaa ngi bëgg a arrêté rangoñ yi, waaye arrêté wul. Yaa ngi fomp, yaa ngi téen, yaa ngi ferental, yaa ngi fenati, téewul rangoñ yaa ngi génn. Lii moom danga ma wax lan la kon bu dul dara. Wa maa li qalbika, ak lan moo ñeel sa xol bi? In qulta, ba boo waxee ni istafiq, ni ko xiqir rek yéexi, xiqi la rek yéexi mi mu gën a gëlëm. Sa xol bet, xol bu ca dara nekkee yomb naa xam. Dañ naan boo xoolee kanam ga rek xam li nekk ci xol bi. Kon xol bi li ci nekk, yaa ngi bësanteeg moom, mi ngi gën a gëlëm, yaa ngi jéem a férantal, waaye loolu sottiwul. Bu fekkee du dara, xanaa danga ma wax sa xol bi li ci nekk ba ngay bësanteeg moom lumu. Waaw, cey laaj yaa ngi noonu. Léegi nag laaj na laaj amul tontu. Mu ne a yaxsabu sabbo anna al xubba munkatimun maa bayna munsajimin minhu wa muttarimi. Waaw, nee na a yaxsabu moo ndax dafa njortoo, wala ba xanaa sax dafa njortu nag. Yaxsabu aji sopp ji, sopp moom dafa njortu ni annal xubba, naka ak cofeel, naka ak mbëggeel, munkatimun aji nëbbu la. Waaw, ndeysaan. Nee na ko nag dafa mel ni yow mi dafa am loo bëgg te naroo koo wax, waaye boo yaakaaree ni nit mën naa sopp dara ba sof cofeel ga mat, mu nëbbu ko ba mu mat, kenn du ko xam, nax nga sa bopp de. A yaxsabu sabbu annal xubba munkatimun te maa bayna munsajimin, maanaam diggante la nekk la nga xam ne nekk na ca diggante lay yol muy ay rangooñ, wa mutarimi ak xol buy tàkk, loolu min hu di tukkee ci cofeel. Waaw, ñaar dafa am ñaar yoo xam ne nee na cofeel la koy def, muy xol buy tàkk, xol boo xam ne dafa mel ni dafay fudd, ak rangooñ yoo xam ne dafay yol rek. Mu ni ñaar yi cofeel la koy def di. Te kon ki nga xam ne dafa sopp, nan lay mën a nëbbeeg cofeel? Ndax rangooñ yi buy wàcc, xol ba di jóg, ñu xam ne kon am na lu mu sopp. Kon daal képp ku yaakaar ni man ngaa sopp dara ba cofeel ga jeex, nga nëbbu ko ba mu jeex, yaa ngi nax sa bopp. Ba tey ma nga ca de, mu ne lawlal hawa lam turiq daman ala talalin wala arixta li dikril baani wal alami. Wallaay, nee na lawlal hawa, budul woon cofeel, lam turiq doo tuur damaan ay rangooñ ala talalin cib gent. Nee na maanaam yooyu ngay fàttaliku yoo xam ne dundoon nga ko bu yàgg, sa xel di ci dem, ngay tuur ay rangooñ. Nee na loolu budul woon cofeel loolu du am. Am na loo sopp de. Waaw, teyit wala arixta doo fog, ndax seetlu naa ni guddi jot na, tëdd nañ, ñépp a ngi nelaw, yow nelawoo. Fog insomnie, waaw, insomnie, fog ñàkk nelaw. Nekk wala arixta, te itam doo fog, doo were cekk li dikril baani, ngir fàttaliku garab guñ naan baan, wal alami, ak garab guñ naan alam. Xam nga bërëb boo nekk bu mën a doon, dana fa am garab yoo xam ne danañuy am yu tur. Léegi nag mën ngaa dem ba jóge bërëb ba, sa xel nekk ca, wala nga delluwaat fa taxaw ca taatu garab ga, sa xel dem ci lu sori, nga tuur ay rangooñ, wala nga tëdd ci sa kaw lal di ko fàttaliku, di xalaat ba nelaw. Mu ni yii cofeel rekk ko waral, te bu dul woon cofeel yow lii du am ci yow. Seet ko ci yow, daara ji nga nekkoon ba jóge fa, waaw, nga mu yàgg lool, nga dellu fa di xool bërëb ya nga daan tëdd, waaw, mbokk ya nga daan nekkal, na ngeen daan jaxasoo. Dal nañu ca Fass jeg saaw mantaani sekk, sëriñ mantaani di sunu magum daara, jëkkuñu faa jaar ca daara ja, def fa lu baree baree bari, jóge fa samp daara. Tey ma nga Cees, néeg ba mu nekkoon Yàlla dogal na ñun ca la ñu nekkoon. Dafa ñëwaat daara ja, fekk ñu ci biir, mu daal di dugg, ñu xëcc ñu mu dugg ci biir néeg bi, daal ni xëccal bunt bi tëj, ñu xëcc bunt bi tëj, mu toog Ci kaw lal bi ñu toog ba mu yàgg rek mu daal di sëgg. Ndeysaan, am demee ma ni Maam Malick Pen, xanaa lii mooy lawlal hawa lam turiq daman ala talalin wala ariqta li dikril baani wal alami. Mu ne ma wax nga dëgg. Mu ngoog Muhammad Bushiri yi nee na fa kayfa tunkiru hubban baadama shahidat bihi alayka udulu dami wa saqami. Xoola Bushiri yi ni muy waxe, nee na fa kayfa tunkiru, naka ngay weddee yow xubban mbëggeel ak cofeel goo xam ne yaa ngi koy weddi te gannaaw lii nga koy weddi, mooy baadama shahidat, gannaaw ba mu seedee bihi ci cofeel googu, alayka ci yow, udulu dami, way maandu luy rangooñ, wa seqami ak feebar ak i soongoŋ. Waaw, dafa xam dafa ni naka ngay weddee mbëggeel, te mbëggeel dafa am ñaari seede yoo xam ne ñoo koy seede. Waaw, muy rangooñ ak soongoŋ, mooy di ŋiis. Te na la wóor ni ñaar ñii nag ñoo gën a maandu ci seede yuy seede ci wàllu mbëggeel. Foo leen gisee na la wóor ni seede yu wér lañu. Waaw, te ñaari seede yu wér yooyu seede nañ la. Ñaari seede yu wér yooyu seede nañu la, seede nañu ni ak mbëggeel a ngi ci yow maanaam. Waaw, ba tey ci buntu bu njëkk bi ci Burdatul Madih nee na waas batate saxal na alwaj du njàqare googu xatta yabratin, ñaari rëdd yoo xam ne benn ba rangoñ la, wadanan ba ca des songoŋ la. Maanaam seede rek dafa doy, waaye saxal seede mooy lan? Kii seede na ni lii maa ko fekke, lii maa ko gis, lii nangam nangam. Waaw, am keneen ku ñëw saxalal ko loolu ni am na de, ndax heure bi mu wax gis naa ko mu dugg ci bërëb bii mu wax ni moom fi la gisee lii ak léegi lii, kon kooku saxal la. Mu ne kon ba tey seede yooyu am na lu leen saxal, am na lu leen dëggal. Mu ne waas bata saxal na alwajdu njàqare gi. Waaw, njàqare gi nga àndal moo dolli, moom moo ñëw dëggal ñele xatay abaratin. Nee na mi ngi indi na ñaari rëdd yoo xam ne benn bi maanaam feeñal na ci yow ñaari siiñ. Siiñ yim feeñal ci yow, benn bi rangoñ la, rangoñ goo xam ne dafa gaasiraan, fi mu jaar ba fer ma nga fa jaar. Nga xool ni rango kii rangoñ gi fer na, waaye mi ngi defu rëdd. Wadanan soongoŋ gi yaa ngi ni yaa ngi wow ndax xalaat. Te nim ko feeñale ci yow mislal bahaari, ma ngi ko def, mi ngi ko feeñal ala xadday ko ci sa ñaari lex yi, mislal bahaari comme gàncaxuk bahaar, wala anam ak gàncaxuk anam. Niñ koy waxee nee na anam mi ngi mel ni gàncaxuk fuddan, nga xam ne boo xaree doom bi dafay xonq coy. Mu ne maanaam sa lex yi xonqaay bi ci nekk, rangooñ yi, gaasiraan yi ni mu mel ba mel ni gàncaxuk bahaar ak anam. Mu ne loolu gën naa saxal ni ak njàqare gi nga taxoo gën naa saxal ni ak cofeela nga ci yow. Waaw, xanaa tontu jot na de jeneen jëmm ji xayaal bi mu def mel ni keneen ki dafa tontu nag ni naam, ay la yéwén dëgg la. Waaw, naam, waaw waaw, naam, waaw waaw. Saraara ñaan na tey fu man ceeñeeru koo xam ne axwaa dana ma sopp kooka, fa arraxani ba mu fogloo ma, maanaam ba mu maa tee nelaw. Waaw, ba mu tee maa nelaw. Nee na dama tëdd ba mu yàgg rek am lu ma attaqué. Nee na ceeñeer lu mel nekk leer dugguma, may imaginer dara loo xam ne lu ma sopp la, ba loolu moo ma tee nelaw. Waaw, ba loolu tee na maa nelaw. Ku ne jaar na ci bëgg dara, di ko xalaat, di ko étudier ci sa xel, di imaginer su ma ko jotee lii, su ma ci defee lii, ba mu teelaa nelaw wala nga guddee nelaw. Waaw, mu ne te nag na la wóor ni waxoon naa ko léegi, wala bu mbëggeel yaataridu dafay gaar allawaati bànneexi bil alami mujj leen ci metit. Nee na mbëggeel daal moom mooy sopper ñi, dafay ñëw fekk ay bànneex, mu jël bànneex yooyu def ko ay metit. Loo bëgg ba toll ca fenn fa, dafay jekk mu yàgg mu def ci yow ay metit. Xoolal ki nga xam ne dafa sopp lool football di ko seetaan. Waaw, Am na jamono yoo xam ne danga du toog du taxaw, day jóg di jaabante, di bësu aka wañaaru ba dara di xew rek. Lu tax mbëggeel gamu am na koo xam ne nag moom faalewul loola, ma nga toog fee moom nekk ci leneen. Ak ñoom ñaar bokkuñu. Lu tax kee lu tax mu mën a toog tranquille ak mbëggeelam dafa jugu jëmu ci lii ñuy seetaan. Ki nga xam ne nag mu ngay ñaaru moom daf ci amuk bëgg, moo tax mu def ko noonu. Sëñ bi nee na waaw, wal hubbu ya'taridu ladaati bil alami. Mu ne yaa laa imi fi lhawa al udriyi ma'diratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi. Waaw, nee na yaa laa imi, yow aji yedd sama, yow mi may yedd, fi lhawa al udriyi, ci soppuk ngir Bani Uzra. Ñoom dañ leen doon dàkkentale, maanaam dañ leen a bàkke woon ni ñoom ku ca bëgg dangay mel ni ku dof. Ba tax na ku bëgg yenn bëgg yi rek ñu ne kii kat dafa bëgg bëggu ngir Bani Uzra, ñu dàkkentale la ci ñoom. Moo tax mu ne mu kar moom ñi nga xam ne ñi ngi ñëw naan ko yow kat dangaa dof ci li nga bëgg, ndax yaa ngi ci mel ne ngir Bani Uzra ni ñuy bëggee. Mu ne bala ñu ma kaa wax, xaaral ma wax ma artu leen. Mu ne Yàllaa imi fil hawal udri yi, Yàllaa imi yow aji yedd sama, fil hawal udri yi, ci sopp Uzra, sopp gay ko jóg Uzra gi nga xam ne sopp naa ko, maadiratan, waaw, dogal naa la ngànt, dimbali ma rek, waaw, dimbali sa bopp, teela la noppalu, waaw, ñaan na la ngànt min nii gu jóge ci man ilayka jëm ci yow, bul sonal sa bopp. Walaw ansafta, nee na boo sellaloon, boo xamoon li ma xam, lamtalu mi dooma jéem a yedd li ma bëgg ak fi ma toll, boo xamoon li ma xam danga ma bàyyi ak moom. Cey, nee na adatka xaaliya la sirri bi mustatirin anil wusaati wala daa'i bi munsajimi, waaw, aw bi munxasimi. Nee na adatka xaaliya, sama mbir jéggi na la, waaw, maanaam tuuti nga ci yedd ma, tuuti nga ci yedd ma, ndax doo wëri ku la ëpp garaat mu ñëw jéem maa yedd, te bu booba du tax mbir ma sotti. Mu ne adatka xaaliya, sama mbir daf laa jéggi, te man laa sirri déet samay secret bi mustatirin muy aji nëbbooti. Nee na man daal ñu naan xoolal ci say nawleeg nit day bañ leen. Nee na man daal dama ci amatul leen lu may xool ak lu may bañ. Laa sirri bi mustatirin, nëbbatuma dara, waaw, anil wusaat ca way ndokku ña nga xam ne buñ gisee may jooy ak di weñu dañ ma koy yéene. Nee na ñooñu daal amatul lenn lu ma leen di nëbbu, nañ ma ndokk, nañ ma ko yéene, nañu, waaw. Wala daa i bi mun xasimi, sama jàngoro ji du wér de, jàngoro ji lii ma sopp, te la nga xam ne mooy tax mu wér mooy ma ñàkk koo soppati, jàngoro jooju nee na du wér. Mu ne nag, mu ne ko waaye nag sax yow naa la jaajëfal, ndax maxattani nasa, yow de yaa ngi may yankeewal, yaa ngi may sellalal ak laabiire, yaa ngi may laabiire de, te àddina nasiha dëgg la, waaw. Waaye nag ba waaye jim ci teg moo yàq wax ji, waaw, yaa ngi may laabiire waaye lastu asmauhu, waaw, yaa ngi may laabiire waaye man, laakin waaye man lastu asmauhu, déet may dégg li may laabiire, waaw. Li ngay wax bàyyi li ngay def ak neel tekk ak dellu ca na nga nekkoon. Nee na loolu lastu asmauhu, loolu mënuma koo dégg, ndax innal muhibba, ndax na la wóor ne aji bëgg fi samami aji nekk la ci tëx, anil waali wërif way yedd ña, maanaam ña nga xam ne ñoo koy conseillé di ko laabiire, bu dee ak mbëggeel keese moom moo tax ñu bëgg ko caa jële, nee na da koy tëx, lañ koy wax du ko dégg, waaw. La daloon ma junoonu Layla bañ ko wëree naan ko ndeysaan te nga tàqalikoog Layla, ah Layla dong du fi jigéen, wax wax ba bàyyi, ndeysaan. Mu ne tey nag defal ngeen ma lu ma neex, Ndax ñépp daje nañ tey, turu Layla di jolli ci biir kër gi, mi ngi noonu. Te wax nañ lañu man lépp ba yaakaar ni ñoo ca ne. Mu ne innal muhibba anil ghudali fi zamami. Mu ne nag ini tahamtu nasiha shaybi fi adalin wa saybu abadu fi nusin ani tuhami. Nee na léegi nag mu ne àgg naa ca daj dëpp ga, mooy maanaam ki gën a mën a laabiiri, ki gën a sori ci mën a laabiiri nit ki, kooka mooy bi jaaw, te yegsi na ma delloo ko. Nee na daal nit ki ñu naan ko dellul gannaaw, dellul gannaaw, dellul gannaaw, ki gën a kawe ci ki naan ko dellul gannaaw ci yi nga nekkoon mooy bi jaaw. Ku nekk ci lu ko neex, di nuur ci lu ko neex, ba bi jaaw ñëw, maanaam nit ñi ko doon wax bàyyi yéeg defal néeg defal néeg yépp, nee na ñooño seeni wax jëfu bi jaaw mii moo ko gën a wóor. Te mu ni man bi jaaw ñëw na ma delloo ko, taxul ma jóge ci li ma nekk. Kon leen waxuma la ak yow, waxuma la ak keneen, waxuma la ak leneen di ñëw. Wala mu ne nii naka man ittahamtu dama tuumaal nasiha shay bi laa bii rek bi jaaw fi adalin ci yedd gu ma doon yedd. Nee na bi jaaw bi mu ñëwee moom jëfam, maanaam bu agsee rek wax la, ndax bi jaaw mooy tóor tóoru dee. Bu ñëwee rek daan la boo nekkoon ci lu dul noonu bay boo arrière de, ndax dee ngi ñëw. Mu ne comme bi jaaw moomu laa dégluwul, te wa shay bu bi jaaw moomu kët ab adu moo gën a sori, moo gën a sori ani tuhami ci tuuma fi nushin ci laa biire. Nee na bi jaaw kët moo gën a sori fuuf, moo gën a kawe lépp ci laa biire. Ndax moom bu xasee ñëw rek lim lay wax mooy bàmmeel a ngi ci sa kanam, tee ngaa def nii, tee ngaa def nee. Lii mbokk yi mooy bunt bu njëkk bi ci bordu bi Cheikh Mouhamadul Bachir yi doore ci insha allah. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci noonu ba fukki bunt yi jeex. Yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu defal ñu dégg ak topp. Ñu ngi joxe dig daje insha allah ci beneen buntu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lépp lu ci leer jàpp ndul Yàlla mbaaxam la, it lu ci lëndëm gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa, ñàkk matuk doomu aadama, waaye leer rek lañ ci jublu. Waaye lu ci mënam ci yooyu ñun moom in uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.